Nii askan wi ku si nekk am na noo ko jàngatee.
Non, dama ne na mu tasee sax dafa jéggi dayoo. Bu doon dafa tas rek, ñu jàpp ne ah, lii de xaj na ne moom mën nañ am yaakaar ci lii ñëw. Mais sénégalais de plus en plus dañuy rendre compte ne ndekete ñun daal fu ñu dóor suñu loxo daal ci ëkk la. Ah mais bien sûr, lan moo xew? Ñoo xamante ne nii amul lu ñu waxul ci réew mi.
C'est vrai.
Lu ne wax nañ ci, lu ne woote nañ ne ñoom yoo yaay ñooy ñi nga xamante ne nii kat ñooy ñu baax ñi, ñoo gën, ñoo jub. Mais lan moo xew ci dans les actes? Loolu dañoo takkeen seen rajo rek képp rek de amee réew mi kese. C'est ay discours képp la woon.
Te bi ñuy toog fekk na Sénégal fi mu neexee la ñu toog.
Mais non, ma ne.
Gaz génne, pétrole génne.
dama ne Ci wàllum liggéey ak lu mu mënti doon, lan nañ prouver? Wax ma. Mais kon sur la base de discours gi ñu gëmloo sénégalais yi nañ leen fale, mais dans les actes tey nañ leen juger, ñu xool lañ ñu waxoon ak la ñuy jëf méngoowul, ute na. Te la ca ëpp sénégalais dem nañ ba xam ne li ñuy woote du dëgg ci ñoom. Fii nañu toog, amul lu ñu waxul ci mbirum caisse noire, gis nga waxatuñ ci.
Pare nañ ci.
Fii nañ toog ne Macky Sall ak ay nitam ay sàcc nañ. Scandale ONAS mi ngi fi.
ASER.
ASER mi ngi fi. Mbirum Softcare mi ngi fi. Ak beneen ak beneen ay scandale yoo xamante ne nii da nga koy lim. Nga ñëw ca Assemblée nationale, président bi ne la ñun moom wax dëgg Yàlla ay mbirum jëndum oto moom ci réew mi waruñu ko xalaat.
Amee.
Député yi waruñu am oto. Nga falu, la nga waxoon lépp, la nga wàccoon lépp, nga lekkaat ko benn. Ñaareel ba la gën a garaaw moom mooy dem di jëndi ay oto yoo xamante ne nii kat dër ca ëpp ci député yi nee nañ ñoom yëguñu. Dégg nga ñoom Guy Marius Sagna consort di ko yoole. Mais ñetteel ba li gën a garaaw moom mooy ba léegi nii xaalis bañ ko jëndee, ci jamono dañ ko jëndee, ak kan ak kan moo gañ a marché bi, ci yan condition la ko gañee, ba léegi nii kenn mënu la ci wax dara.
Dara leeragu fi.
Te ñoom ñoo doon woote ne ñoom ñoo jub kocc.
Jubal jubal.
Ñoom ñoo weex tal, amul lu leen waaye mën a reprocher. Ñoom ñoo doon wax naan livre solution bi benn page rek boo ko ubbi woon di nga li problème yi Macky Sall am yépp dina ko régler. Livre solution ba kenn gisatu nañuy procéder, xam da ngay xam ne ñii ils sont dans le tâtonnement, maîtriser wuñu lu ñuy def. Et loolu moom moo indi tey jafe-jafe yi nga xam ne moom nañuy.
Est-ce que solution na gaaw a am ak situation bi fi mu toll nii?
Non, mais situation bi fu mu toll nii mooy réew mi, sénégalais yi ñoo la gën a xam ne réew mi dafa nërmeelu ci seeni loxo. Mais loolu moom moo am. Loolu kay soxlawul sax di kii, génnal nga laaj nit ñi lañ doon dund ak Macky Sall ak tey li ñuy dund. Lan moo ko indi? Parce que ay mesures populistes. Lan moo ko indi? Ay décisions yoo xamante ne ni da ngay xam ne décision yii ñu jël, c'est parce que ma ñàkk xam ak ñàkk mën a jiite moom moo waral nga di ko def.
Solution bi kay laa bëgg a xam, du moment que kii président bu jaaree cëng, premier ministre jaay na ngaay, solution est-ce que dina gaaw a
Loolu foo ko mësee gis? Parce que premier ministre la muy def moom mooy topp ndigalu président de la République. Autrement dit moom mooy bu président waxee moom moo war a jëf, waaye moom du jëf de. Rajoom lay takki moom it.
Tibb tànk.
Waxal boppam. La mu gëm poste premier ministre tënku ma, poste nangam ak nangam, mais du genre kenn jiitoo ma, kenn yilufu ma.
Très bien, problème bi ci ëpp xam nañ ko, wàllum koppar la. Donte bu ñu waxee ne koppar amu fi ak train de vie bi paradoxe dafay daal di am. Mais FMI dafa changer interlocutrice, maanaam waxtaan wa nga xam ne moom moo amoon ñoom ka ñu daan jokkool fu mu nekk ni nekkatul moom, am na keneen ku ñu andi. Du moment que ne ñoom nee nañu restructuration xel xalaatu ko, waa FMI it gis ngeen ni ñu tontoo, nee nañ loolu moom seen cëggali guy ya yéen a koy xool, noonu lañ koy waxtaanee.
Mambay, réew mi fi mu toll dafa sensible lool. Tey sob sax moo taxaw comme mooy tax ku mel ni Thierno Diop toog nii di wax, parce que boo xoolee de plus en plus xam nga am na ñu ne woon tekk. Chaque jour boo yeewoo gis ay intellectuels sénégalais yu mag, ay kilifa yu mag di alerter. Ku xam àdduna ni muy doxee rek xam ne affaire bi sensible na. Ku ànd ak Pastef ak ku àndut ak Pastef yëpp, ku ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye, ànd ak ñoom yëpp, xam nga ne Sénégal gii tey war nañ ko sauver. Man je crois que il est temps que ñu waxante dëgg ci suñu biir, parce que ginnaaw suba dañuy football final. Xam nga kenn du xàmmee parti politique, parce que ñu ñëpp Sénégal la ñu bokk. Ousmane Sonko, da ngaa nax askan bi. Ousmane Sonko, da ngaa jaay askan bi ñu jënd jaan ci pax. Bi nga faloo nga dig ñu livre solution, yokk ci sax es pour gën a xumbal waxtaan bi. Bu ñu la laajee solution yi, Solution yi nga ñu doon wax tegoo ko suñu loxo ci nga yëkkatee coowal dette cachée bii. Dette cachée bii ni nga ko yëkkatee, képp ku sa xel sell dina la jaaxal bu fekkente ne lii dina ànd ak ay firnde. Boobu ba tey firnde yi amut. Lii moo dugal Mambay réew mi ci guuta. Réew mi mosul neex, c'est vrai, mais am na loo xam ne ñu ngi ko doon sauver depuis boobu ba tey. Mathusalem, crise bi fu mu egg nii tey, Mambay, depuis les indépendances ba tey mosu fa egg, Mambay. Il faut que nit ñi ñu bàyyi li ñuy foye, ñu ngi joué ak instrument yu garaaw. Te gis nga la moo tax nga war a tiit, Mambay. Xam nga Donald Trump commencé na mel ni ndongo njaay ko saraxul mu tibb ak dooleem. Bi mu faloo ba tey di andi coow rek. Lii daan am ci histoire de. Gis nga suñu structure économie tey, li ko ndërbel ba tey, mbéy bi yàqu ak lépp, xam nga lan la jógee ci choc pétrolier 1973. Choc pétrolier boobu amaat 79, ci la ñu def ajustement structurel. Xam nga loolu moo ñu topp ba tey, Mambay. Léegi nag Sénégal, Yàlla may ñu ay kàngam ñu am xam-xam boobu ba tey ñuy sauver les meubles, xam nga. Mais fi ñu jëm nii, bu ñu moytuwul, imaginer tey bu Donald Trump songoon Iran, xam nga c'est pas écarté. Pétrole bi tey, xam nga bari pétrole bi coow yëpp li ñu sauvé mooy dafa wàcc, parce que pétrole tey li ñuy produire dafa bëri ci àdduna bi, mi ngi autour de 62. Xam nga waxoon naa la ko fii, waxoon nañu ko fii di yàgg naa leen wàññi leen kii bi, essence beeg yooyu noonu, loolu tax ñu mën ko wàññi, xam nga. Mais fi mu nekk nii, Mambay, démb spécialiste yi ma liir, déglu leen, bu Donald Trump songoon Iran rek, yëf yi mën na yéegaat bari pétrole bi ba 200 dollars, Mambay.
De 200 dollars.
Temps Ablaye Wade bi nit ñi daan manifester, xam nga lan moo taxoon? Crise du pétrole bi dafa amoon ay 147 la côté yooyu. Léegi fii mën na egg ba 200 dollars, parce que tey le pays est devenu très vulnérable au choc exogène. Loolu ñu jàpp ko, xam nga. Léegi nga ñëw ci affaire FMI bi, dama leen di laaj rek, xam nga, ci tekk ak kii quoi, ñu dal rek. Ñu laajte bon sens. C'est la chose du monde la mieux partagée. La Ousmane Sonko wax keroog bi muy def terrain meeting bi. FMI bëgg nañu ma restructurer, ma lànk.
Mais duñ def.
La FMI wax, loolu musuñ ko wax. Parce que effectivement boo duggoon tey Google nga xool lu mooy restructuration, dañu naan décision souveraine état la. C'est que FMI du am pour forcer benn état, mais dañ lay wax yoon bi nga xam ne moo gën. Te ci côté boobu nag, il est kii la ki yore jibe réew mi, monsieur Cheikh Diba. Barki dem Mambay bi mu nekkee Assemblée nationale 2 semaines na loolu, xam nga lu mu wax? Li Ousmane Sonko wax, moom waxul loolu. Dafa ne ba tey, Mambay, ñu ngi waxtaan ak FMI.
Ba léegi.
Dafa wane sax, Mambay, xaaral bu baax a baax, point boobu taxaw ci. Déggoon nañu ak FMI ci yu bëree bëri, ci point yu bëree bëri déggoon nañu ak FMI. Xam nga boo xoolee dafa mel ni Ousmane Sonko bi muy xulloo ak FMI, ministre des finances moom nee nañu ñun déggoon nañu ak FMI et que situation bi dinañ ko corriger, dinañ am un nouveau programme avec le FMI. Léegi nag nouveau programme avec le FMI, loolu dafa am lu muy ànd ak, parce que ñoom boo xoolee booba tey ñi ngi doxal yenn conditionnalité FMI. FMI li mu bëgg mooy impôt bi di nga koy yokk. Kon tey nii Waaw.
Restructuration bi ñuy bañ daal. Ñoom FMI ay conditions am lay
Xaaral ma ñëw, boo yokkee impôt bi, njëkk yi dina gën a cher fuuf. Investissement yi di nga ko wàññi yi jëm ci askan bi yu bëree bëri. Wala da nga fi gis chantier bu taxaw. Subvention yi nga def ci énergie bi, ñoom déjà FMI moo ñu xamal ne wàññi leen 30 ba 40 %. Donc nañu affronter la réalité, ñu ba ci dugal politique politicienne, parce que bu dul dara boo Sénégal ñoo ko bokk. Te fi mu nekk nii réew mi dafa sensible. Xam nga ay affaire du ñu restructurer, du ñu waxoon naa président Abdou Diouf taxaw na fi duñu mës a def dévaluation franc CFA.
Te finalement am na.
Dévaluation am na wala amul? Barki démb lañu doon célébrer anniversaire bi.
Voilà, fii Thierno Diop daanele Mamadou Fofana, Julie Kozak moom mooy directeur de communication bu FMI jëm ci wàllum restructuration de la dette. Li mu tontu dafa leer: les décisions ne peuvent être prises que par les autorités sénégalaises. Seen cëggalu guy la, waxtaane leen ko, waaye ñun suñu koppar nee na tout appui financier que nous fournissons est basé sur une étude sur la bonne gestion des finances publiques et la soutenabilité de la dette.
Waaw, li mu leen bëgg a wax da leen di préparer de.
Moo di.
Xaw ma ba xam décodé nga son message ou pas.
Ak li ñuy dund nii yëpp nii.
Ah mais bien sûr.
Taxe fépp bi.
Loolu mooy yëf ya noppeegul de. Parce que mais chef de mission bees ngeen am.
Ah, mais lii luñ ci dolli Ah, c'est clair.
Kon dina jël temps moom it pour jéem a xam lan la hérité, non? Oui, mais ça va prendre combien de temps?
Ah mais le premier ministre nee na restructuration moom xel xalaat ko.
Non, xam nga, non. Dama Non, waaw, d'accord.
Ah mais waxam la, c'est une voie autorisée. Te nee na ça engage le gouvernement.
Waaye yéen li ngeen di def nii, restructuration la wala du restructuration?
Li ñuy dund nii.
Waaw.
Oui, c'est ça.
Lan nañ ko mën a tuddee?
Qui ne dit pas son nom.
Restructuration mooy lan? Mais dama ne yéen ak FMI pëccu xoo gii ngeen nekk nii. Yëf ya saa waay gisaguñu le bout du tunnel. Te ndaw si lu mu wax li wax na leen lu leer, seeni financement ci lan lay basé wu? Soutenabilité dette. Est-ce que tey jii nii Sénégal, FMI am na yaakaar ne bu lebalee Sénégal, Sénégal mun na ko fay ci koo xam ne war na fay 747 milliards? Loolu problème la. Beneen bi moom mooy Gestion des finances publiques, waaw, nañ ñu wax. Du yéen ñi ngi fii ba Boubacar Ba bërki démb taxul fii neen ana xaalisu pétrole bi.
Voilà, c'est ça.
N'est-ce pas?
Gëm sa bopp porte plainte.
Waaw, léegi loolu bonne gouvernance la wala mal gouvernance?
Du bonne gouvernance moom bi demee.
Mbirum coowal Assemblée nationale gii, bonne gouvernance la wala mal gouvernance wala manque de transparence?
De transparence.
Ak yeneen ak yeneen. ASER boo ñëwee, dégg nga bërki démb Thierno Alassane Sall lam la wax, suñuy 37 milliards fan la dugg? Mënuñu la wax ba léegi nii suñuy 37 milliards fu mu dugg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu moom mooy boo ca boolee nag journaliste yu ñu jàpp di.